Yàlla ci boppam moo ñu feeñoo ci sa ruux. Yàlla ñu feeñu ci sa ruux, ñuy dégg
Ni nga xamee ni nii boo joggee woon soxna ci la lay wax ne la yaa ngi may gaañ, mu bir la ne yëg na la.
kàddoo bu foor ga ci sa xol muy fëgg. Yàlla ñu feeñu ci sa ruux, ñuy dégg
Ku ci dëgg sa tànk ci suuf, na nga xam ne suuf mi ngi lay yëg te mi ngi lay seede ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala.
kàddoo bu foor ga ci sa xol muy fëgg. Lu mu hikam ak xam-xamam di tëgg sa ndëndu xel ba ko waxal mu sëgg. Leeru jëmmam mooy sa deret di duusu bu tuuru woon ilaah lay buusu.
Saa boo xëyee yor say cër, sa cër yépp danañ la seede ëllëg.
Ci mbuuti kon la say siti di seqee sa cëri kaw mbindeef xamul foo feqee.
Na nga téye sa bopp ak sa ngëm ak sa diine fa sore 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 ci sa xol.
Ci mbooti kun la say siti di seqee sa cëri kaw mbindeef xamul foo feqee. Buntu nga daal ci Yàlla mi di dëgg, àndaale nga bu mus la jóg fam tàgg. Mandum xaras ma tudd al mubaarak, wallahi mooy sa jëmm ji di balli